Sifflé dañuy jël lu ñu moom dem suñu.
Jël Franc day pression ci man. Jël Franc de pression ci Forza. Ah booy du dëgg dara, duñu fekk dara.
Barki maam Cheikh Ibrahima, am nga combat. Am nga client boo dul yàqale fenn fenn fenn. Am nga client bu soxla, am nga client bu bëgg, am nga client bu ay mbokkam yàpp.
Moom bu taxawee ndey làmb def lu ko neex rek. Lii du combat. Lii moom moo ko def combat, lii réveil musculaire la.
Macha Allah, am na solo. Tàkkusaan gi njëkk a bëree Balla Gaye ak Eumeu Sène, père moo ko tëggoon. Yaakaar naa ne booba yaa ngi France wala soit ñëwoon nga rek xool. Deuxième tàkkusaan gi aussi tamit, bu ma juumul, benn promoteur bu bees moo ko tëggan, drapeau Lamine Diack. Non, waa TFM ñoo ko tëggan. Troisième bi nag nga war koo tëgg, yaakaar naa ne war nga cee wane sa bopp bu baax a baax, donte tëgg nga Balla Gaye, mais tëgg combat boo xam ne sa papa moo ko njëkk a tëgg, nga war koo tëggaat, boobu it sas bi day diis, te combat bi fi mu ne nii la ëpp coow ka ñaari passé.
Non, combat bi bii lay ëpp coow sax.
Day metti.
Gëm nga ni combat bi combat du ko dàq.
Non, day metti.
Ndax Balla Gaye ne se laissera pas faire. Eumeu Sène Junior tamit dafa jiite lu rëy goxu Pikine.
Macha Allah.
Boy Niang topp ci ginnaawam, Ama nekk ci ginnaawam. Donc muy seen mag. Comprendre nga, ñu nekk ay VIP. Donc Eumeu Sène su ñëwee war na def différence.
Eumeu mi, yow yaa ngi la 21 de, Eumeu numéro
Eumeu Sène Junior ngay wax.
Numéro 1 laa wax.
Numéro 1 waaw.
Balla Gaye.
Waaw, moom laa lay wax. Moom laa lay wax di. Eumeu ak Balla Gaye, Eumeu Sène loolu la war a def, dafa war a ñëw dëggal boppam. Balla Gaye nag moom tamit warul accepter 3 bi.
Waaw.
Na ñëw rek def 2-1, dellu si waat nag. Nekkaat waaw.
Macha Allah, am na solo. Fi ñuy jeexal ak yow mooy sa combat bi nga tëgg boobu ba tey coow li bëri nañ. Balla Gaye ak Eumeu Sène, coow li dafa bëri woon, ñu ne promoteur bi du tëgg combat bi parce que làmb ji yeggagul CNG, nga xëy xëy régulariser ko. Combat bi nga tëgg nag muy diggante combat royal bi Modou Lo ak keneen mooy Boy Niang, coow li bëri na ci. D'ailleurs dégg nañ ne Luc Nicolaï jàpp na mois de octobre ba tey. Gaston Production mën na ne wala man boog ci li ma xam ci lëndam laa nekk, dara leeraguma pour Boy Niang ak Modou Lo kañ la.
Léegi rek suñ ko régulariser, après dinañ joxe date. Boy Niang Modou Lo, àddina moo ko yàkkamte, diaspora yàkkamti ko. Donc combat la boo xamante ni ñi koy xaar ñoo bëri. Te bu soobee Yàlla suñu borom dina taxaw, du yàgg. Taxaw na sax laay wax, dinañ ko bëre, du yàgg. Donc ñi ngi ko programmé woon avant 2000 ci saison 2023 2024. Saison bi jeexagul, suñu jublee ci saison 2024 2023 2024, su boobaa ñu dem jàpp date. Après ñu def lu ñu war a def comme d'habitude. Li ñuy dégg nag, lii xam nga Sénégal moom ñu moom nañuy wax rek. Ay du Luc Nicolaï sax a jàpp date, CNG moo ko jàppal. Donc CNG, c'est pas le promoteur. Du moom moo war a jàpp date pour ay promoteur wala yooyu. Promoteur mooy ñëw proposer datam, CNG validel ko ko. Loolu laa xam ci jàpp date. Léegi nag bon, ak ni mu demee moo tax CNG nag day proposer. Moom nag dafa proposer. Mais Luc Nicolaï nag moom moo war a dem joxe accord am, comme quoi ni ko bëgg na wala bëggul wala xam nga làmb jàmbur la, bëgguma cee wax. Waaw, mais comme ñoom dinañ tëggal, amul benn problème, nañ leen bàyyi ba jour bu ñu décidé tëgg. Mais man li ma xam mooy man sama bés, incha Allah su ma ko jàppee nit ñi dinañ ko xam.
Soo ko jàppee nit ñi dinañ ko xam, mais dañu gis ne da nga xaw a yéex ci régulariser combat wala yóbbu ko CNG, da nga ci yéex lool.
Non, yéexul, yéexul. Combat boo xamante ni déwén lañ ko war a bëree. Ñun nañu toppatoo suñu combat yi ñu am ren.
Macha Allah.
Boobu ba léegi pratiquement soo xoolee ba xool presque chaque mois, chaque 3 mois am nañ benn grand combat. Bu saison bi ubbee ba léegi, chaque 3 mois ñi ngi teg benn grand combat, te bu dàq sa morom nga ni bii.
Macha Allah.
Ci dynamique boobu nag la ñuy continuer.
Macha Allah.
Waaw, le 30 juillet mooy mujj nekk suñu dernier combat wu saison bi. Suñ ci jugee nag ñu wax waxi déwén, incha Allah.
Lan ngay dalal ñaari xelu mbëri? Parce que Boy Niang tamit moom amagul ci xel mu dal, Modou Lo tamit kazalika.
Non, ñoom ñaar ñëpp am nañ xel bu dal, ñoom ñaar ñëpp réeroo wuñu.
Macha Allah.
Waaw, li ngeen di dégg rumeur ci biti nag, ay affaires yooyu nit ñee wax rek. Sénégal moom nit ñi dañuy wax rek. Waaw, dégg naa sax combat Sa Thiès Bombardier yi taxaw na, a xaw ma lan, nit ñi moom lu leen neex wax. Donc waxoon nañ fi combat Sa Thiès ban lu ne yaa ngi koy dégg. Gars yi moom dañoo bëgg di composer ay combat rek. Mais promoteurs yi ñoom ci seen wàllu bopp xam nañ lu ñu taxawal ak lu ñu taxawul, ak li ñu mën taxawal ak lu ñu mënul taxawal. Donc dañ koy sante Yàlla ñun comme d'habitude.
Ñi ngi ci suñu yoon, suñu kanam la ñuy xool, xooluñu ginnaaw, xooluñu keneen, xooluñu leneen.
Macha Allah.
Waaw, di ñaan Yàlla ñu ciy jàppale saa su ne.
Macha Allah, xam nga ñun moom li ñuy for dafa bëri, du lépp sax la ñuy wax. Dégg naa sax combat Sa Thiès ak Gris Bordeaux, xaw ma nag ban promoteur a ci ne.
Waaw, yooyu yëpp ay composition la yoo xamante ni nit ñee koy waxtaanee.
Macha Allah.
Nit ñee koy waxtaanee, waaye promoteur bu léeg-léeg sax nga dégg promoteur bu bëgg siiw rek ñëw taxawal ba wax ne maa ngi ci combat bi, te fekk nekk te yoo xëy na tur rek la ci bëggoon. Lu ne da nga ko fiy gis fii. Donc comme li may wax rek, yëf yi moom liggéey rek ko wóor.
Macha Allah.
Waaw, ku liggéey, làmb dafa am yoon. Nañ ko teg ci yoon, ñu bañ ko yàq.
Surtout.
Parce que am na yenn folie yoo xamante ni mënatul nekk ci làmb. Nit ñi sax xam nañ dofatuñ bay def ay yenn folie yi ci làmb. Donc nañu xool làmb, respecté ko, jox ko ak xam. Waaw, parce que am na yenn yoo xamante ni moom wax fii, wax fële, wax fële taxul làmb ji neex. Coow rek lay indi.
Macha Allah.
Te Sénégal moom làmb coow coow la. Am na combat yoo xamante ni coow gi ci nekk sax moo tax muy neex.
Waaw.
Coow gi nekk ci Modou Lo Boy Niang fu mu nekk nii, man dama ciy ree ndax mu affaire bi moo koy gën a neexal.
Macha Allah.
Ndax saa su jotee rek affaire bi cafka gi day yokk.
Macha Allah, mais amoo ci problème pour Modou Lo njëkk a bëreeg Ama wala Modou Lo njëkk a bëreeg Boy Niang?
Comme li ma koy faral di wax, wax naa ko feneen, naa ko waxaat fii. Man duma promoteur buy xool ay, xam nga, roi des arènes. Soo xoolee ba xool combat bii ma taxawal nii, titre bi garaawul.
Roi des arènes tur la rek.
Tur la. Donc Modou Lo nu mu toll Parcelle, Boy Niang nu mu toll Pikine, soo tëggoon ñaari yoon ba ñetti yoon combat boobu noonu ci benn saison, stade ba day continuer di fees.
Macha Allah.
Mbër yooyu ñoo toll noonu.
Macha Allah.
Ki koy tëgg tamit am na ci solo. Soo amee expérience su tëgg grand événement, loolu da ciy am solo.
Macha Allah.
Voilà, yooyu nag fu ñun nag foofu la ñuy xoolee. Mais ay kii na njëkk bëree, kee na njëkk, yooyu ay débat wu deuxième la pour man.
Macha Allah.
Man xam naa ne am naa sama combat Modou Lo Boy Niang. Gaston moo ko tëgg. Donc incha Allahu rabbi, suñu jàppee date bi di ngeen ko yëg, ñaari mbëri sëgg ndax lekk nañ avance.
Macha Allah.
Donc bëre moom dinañ bëre bu soobee Yàlla suñu borom.
Am na solo. Lan ngay wax sa frère Ibrahima Diop? Yaakaar naa ne combat bi mu tëggan Gris Bordeaux ak Ama Baldé, drapeau Gaston la woon, bu ma juumul bi combat bi yàqu.
Non, moom frère la, comme ni nga ko waxee. Ibrahima Diop moom c'est un frère ku baax la. Ah, ñoo bokkandoo bëgg suñu sëñ Saaliw.
Macha Allah.
Donc ku mel noonu, duma lu dul di koy gën di encourager, di ko ñaanal.
Macha Allah.
Parce que vraiment nit ku baax la. Bu muy soog a ñëw ci làmb ji, ñëw na kër ga, toog nañ, waxtaan nañ, léeg-léeg ñu déggante. Donc xam nga kooku, ku mel noonu mooy wàcce na boppam.
Macha Allah.
Donc man tam ma wàcce sama bopp, nekk ak moom, léeg-léeg ñuy waxtaan, léeg-léeg conseil. Mu def acte bu baax, neex bu baax, jël combat bi tuddee ko Gaston, muy sama père.
Macha Allah.
Donc ku def loolu, du ma lu dul di lay ñaanal, di lay gërëm. Te journée père Gaston moom neex rek la mën a def.
Macha Allah.
Mënul yomb.
Bu wuyoo turam.
Mënul yomb. Donc incha Allahu rabbi, Gris Bordeaux la Ama dina saf-sap.
ak Ama. Macha Allah. Ma bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, di leen remercier rek ci seen déplacement, ci seen continuité. Gis naa li ngeen di def, maa ngi leen di suivre, même su ma nekkul Dakar léeg-léeg sax maa ngi leen di suivre. Yéen a ngi def li ngeen war a def. Donc benn coow amul boobu léegi, benn wax amul. Fonk ngeen seen liggéey, alhamdulilah, dama koy sant Yàlla. Ba ñuy njëkk waxtaan tamit, waxoon nga fii naa ko jëlee fii, naa ko yóbbu fee, naa ko kii. Yéen a ngi ci yoon bi, continuer leen noonu. Donc défi bi daal, nee naa leen fii ak fin d'année daal bëgg naa yegg ay 300 yooyu.
Incha Allah.
Ah, incha Allah, Yàlla mën na ko, Yàlla ko Yàlla def.
Barke Borom Tuubaa.
Di remercier Sénégalais yëpp, di remercier amateurs yi, diaspora yi, samay sponsor ñi may accompagner ci làmb ji. Ba pare di ñaan ñëpp ñu continuer di ñaanal Père Gaston.
Surtout.
Dañ ko ñaanal bu baax a baax a baax, mu dellu si ci jàmm ak salaam ba mën a reprendre ay activités am. Ndax monde làmb tamit daanaka génn na ci tuuti, waaye génnu ci. Ndax su ñëwee toog, nit ñi dañ koy namm, nit ñi dañuy waxtaan ak moom. Te ay conseillers am, c'est toujours les bienvenus. Voilà.
Macha Allah. Macha Allah, mi ngi noonu. Makan Mbengue lan dalaloon, amaan mbégte ak contentement bu baax a baax, di ko jaajëfalaat bu baax. Moom tamit yaakaar naa ne accompagner nañu ci liggéey bi, moo xam muy équipe bi yëpp, di Pape Bouba, di Penda, Xalil ñun ñi ci nekk yëpp ba ci xaali aussi tamit Mouhamed ñi ngi koy siyaare bu baax, moom tamit mi ngi France, ñu ngi koy béggee bu baax a baax. Yaakaar naa ne ban ñëwee ba tey jox nañ ñu liggéey bi te contrôlé wu ñu ci dara. Ñun tamit ñi ngi góorgóorlu di def suñu kemtulaay kàttan, di ñaan rek yàlla nañu suñu borom musal ci cat ba liñ ci bëgg yëpp incha allah rabbi ñu def ko. Mbokk yi, lii la woon, di leen jox di daje rek ba beneen yoon ci Gaston Production. Xalil, jërëjëf.
Bu sifflé dañuy jël lu ñu moom dem suñu.
Jël Franc day pression ci man. Jël Franc de pression ci Forza. Ah booy du dëgg dara, duñu fekk dara.
Barki maam Cheikh Ibra, am nga combat, am nga client boo dul yàqale fenn fenn fenn, am nga client bu soxla, am nga client bu bëgg, am nga client bu ay mbokkam yàpp.
Moom bu taxawee ndey làmb def lu ko neex rek. Lii du combat. Lii moom moo ko def combat, lii réveil musculaire la.